Mel na ni nag wax ji tey dana na xaw a jafe lool, waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax. Te Muhammad Busiri yi nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo tàmbalee ci moom rek mu doy sëkk. Sëriñ bi junj na kawe gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe, leeral ci lu xaw a takku, waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa yaatu lool ba kawe googu mu kawe waxkat yu bari wax nañ ci lool, ak doonte ñoom ñépp wane nan wax seen bopp ni jotuñu dayoo ba dëgg-dëgg. Sëriñ bi radiyallahu anhu wa nafaana bihi mu ñuy wax ni inna bna abdallahi faaqa alxalqa jamiahum darajatan wa xulqa. Mu ni Muhammad Ibnu Abdallah sallallahu alayhi wa sallam mboolem mbindeefi Yàlla yépp moo leen kawe ci jikko, moo leen kawe ci daraja. Wax ni tamit taa bnu abdillahi faaqa kulla man xuliqa aw yuxlaqu inda zi saman. Mu ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku Yàlla bind wala lépp lu Yàlla bind ak képp ku Yàlla nar a bind wala lépp lu Yàlla nar a bind moo la kawe. Wax tamit ni katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fi za zaman. Mu ni man de bind naa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ni Yàlla moo ko tànn setal ko ci lépp lu yellul, kawe na ñëweyoon, kawe na ñi ñëwaat, kawe na ñi nekk ci jamono ji. Te ñetti jamono yooyu ñoo am, mooy jamono ji wéy ak jamono ji ñu toll ak jamono ji nga xamee ni moo jublu si. Sëriñ Tuubaa wax na ni mboolem jamono yooyu yëpp ñi ci nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen kawe. Nga xam ni képp ku am xel xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo kawe ñëpp. Ba sëriñ bi bind loolu wax ni Muhammadun salla alayhi llahu baanat li kulli aaqilin hulaahu. Muhammad yàlla na ko Yàlla dool teraanga ak jàmm, moom day képp ku am xel xam nga ni moo kawe ñëpp. Wax tamit ni képp ko nga xamee ni day jéem a wax ni day yamonteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu bëgg du ko am mukk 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 fa boroomam subhaanahu wa taala. Amaana sax jéemu ko, waaye daf ko njort ni ko sëñ bi waxee: man zanna annahu yumaasilu rasul fala yafuusu inda rabbihi bisul. Képp ku njort ni dana yamonteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fajuk aaju moom du ko am mukk fa boroomam subhaanahu wa taala. Mu des nag nit ki njortalu ko boppam, waaye daa am ko muy njortal ni kooka dana yamanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa wax ni man zanna anna al muntaqa mislul wara fa huwa qumrun qalbuhu manuwira. Képp koo nga xamee ne njort nga ni kenn ci mbindeef yi yam naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku njort loolu na ko wóor ni ab dof la boo nga xamee ni ab xolam ci boppam moo leerul, moo tax muy njort njort loolu. Kon kawe gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe, kawe gu fére fes a fes la. Sëriñ bi ci xamle yim daan xamle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni wa huwa alqiyaasu allazi min ajlihi ruhimat xalaa'iqullahi bil inzali lil matari. Mooy xettal li nga xamee ni ci moom ci yërëm ci moom ci la Yàlla yërëme mbindeef yi ba leen di wàcceel sax ab taw. Te suñ boroom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquranul karim bi ko wax ni wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yónniwuma la lu mooy nga nekk yërmande ci mbindeef yépp. Ak nañ ko doon jéem a leerale keroog aljuma bi jàll, muy laaya boobu. Sëriñ bi wax ni wa huwa allazi laa asaalu dahra maadihahu xirsan ala dikri ma qad aasa min siyari. Sëriñ bi leeral na léegi Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla may ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na lu mu ci leeral. Sëriñ bi ni moo waxal boppam ni yonent bii di sallallahu alayhi wa sallam diirub maa ngi nekk jamono duma denc di ko tagg, waaye ngir lan? Mu ni ngir xër ci tudd li nga xamee ni am na ko ci ay jaar-jaar yu baax. Loolu nag ngir ñu royee ca kon ñun ñi nga xamee ni ñoo koy dégg di gis tagg yooyu, kon ñun mënees na ko cee dégge. Waaye mu wax ni tagg yooyu ma koy tagg nag di lim amee ci ay jaar-jaar yu baax, Jubluwuma ci ni lam amee ci jaar-jaar yu baax lépp dinaa ko andi. Laa qasda addillasi qad aasa min sarafin li anna dalika aya kulla muftakiri. Mu ni jubluwuma wax ni damay lim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu amee woon ci ay jaar-jaar yu baax, wala may jubloo lim li mu amee ci tedd nga, ndax loolu moom Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy xalaat lott nga ci, képp kuy xalaat lott nga ci. Muhammad Busayri ma ngi wax ci Burda ni fa inna fadla rasulillahi laysa lahu xaddun fa yuriba anhu naatiqun bi fami. Mu ni ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa amul ab yamukaay ba kuy wax ci gémmiñ di ko mën a tudd, ndax amul ab yamukaay. Maa ngi doon wax ci Hamziya sax di wax ni yow say teraanga ak say tedd nga ni mu toll daa amul yemukaay, ca man bu may wax samay wax day am yemukaay. Kon nit mun la tudd dëgg-dëgg. Sëriñ Tuubaa xamal ni li tax mooy sun borom subhaanahu wa taala mi bind mbindeef yi moo ko tagg ay tagg yoo nga xamee ni mbindeef lot na ci jot tagg yooya. Mu wax ni fa kayfa yamdahuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fi muhkami suwari. Mu ni waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ko mbindeef di mën a tagg tagg wi yàlla ci moom, te Yàlla mi nga xamee ni moom moo bind mbindeef yi moom ci boppam moo ko njëkk a tagg, waaye fii muhkami suwari ci yi ñu xereñe saari alxuraan yi ci la ko tagge. Sëñ bi ku xereñ am njàngale la, ndax foofu bu noon suurati nga xam ne wenn saar la wax, xel yu bari ci suuratul xalam lay dem, mooy wa innaka la ala xuluqin asimin gu siiw googu. Waaye fii muhkami suwari la wax, ci la ñuy xereñee saar ya nga xam ne ci saari alquranul karim boo ko dee settantal da nga gis Yàlla ci lu bëree bëri mu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci tagg yooyee la nga ko tagg ci suuratul maida, wax ni qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabu mubin. Mu ni ak leer dikkal na leen gu bàyyi ko ci Yàlla, ca leer googu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak téere bu fes bu leer naññ. Nga xam ne foofu Yàlla li mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leer, waaye leer gan leer gu bàyyi ko ci moom. Bu demee nag ba 14 guddi ci leen ko tuddee albadr. Mu ni Yàlla nga dolli teraanga ci ki nga xam ne dafa leeral ni weer, waaye bokk na ci ay turam an nuur, yaa man fu adiya bi ya nuuru salli ala badrin sumaahu nuuru. Ci Mawaahibu Naafi mu ngi wax ni haadin mujiru nuurun muniiru, nuurun muniiru. Nga xam ni foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ma ngi xamal ni leer la guy leeral. Muniiru googu mu indi ci xasida gi tamit Yàlla sun borom subhaanahu wa taala wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon. Yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashira wa nadira wa daa'iyan ila Allahi bi isnihi wa sirajan munira. Kon munir ñëw na foofu, mooy wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la guy leeral, leer la guy leeral. Bashiran wa mubashiran wa nazira, nga xam ni kuy bégle la ñi gëm tey rafetal, mu leen di béggal ci aljana ak xéewalug Yàlla bu ëllëgee, di xupp ñiy weddee kay mooy. Loolu dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku sëriñ bi wax na ci Nooru Daare ni ko wa azhara alxaqa wa diinaka nasar mubassiran wa munsiran kaman tasar. Ñaari tur yooyu la fa indi. Kon ba tey addaa'i mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo woote jëme ci ak jub. Sëriñ Tuuba jàngal na nu tur woowu, wax ni salli wa sallim yaa mujiba daa'i, salli wa sallim yaa mujiba daa'i xalal lazi sammaytahu bi daa'i. Mu ni yow sun borom subhaanahu wa taala, yal na nga dolli teraanga ak jàmm yow mi wuji koo nga xamee ne daf laa woo, yal na nga dolli teraanga ak jàmm ci yonent bi nga xam ne yow yaa ko tudde addaa'i, yaa ko tudde koy woote di jëme ci boromam subhaanahu wa taala. Ba tey li mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ziraaj la, nga xam ne Yàlla moo ko wax. Sëriñ bi loolu jàngal nañu ko ci xasida googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, wax ni yaa aasiman kulli min istidraaji salli bi taslimin ala siraaji. Yow mi nga xam ne sama lépp yaa ko musal ci ak jayu, yaa ko musal ci ak jayu, Yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm ci yonent bi nga xam ne ab làmp la. Kon yooyu ay tàggale yoo xam ne boroomam subhaanahu wa taala moo ko tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Munir googu ba tey sëriñ bi andi na ko jaali mara ba Jaalibatul Maraaxib, tur woowu di wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy leeral la. Yaa man bihi kulliyati tanooru, salli ala man ismuhu muniru. Waaw, muniru nga salli ala man ismuhu muniru. Mu ni yow son borom subhaanahu wa taala, yow mi nga xamee ni yaa def sama lépp muy ak leer, Yàlla nga dolli teraanga ak jàmm ci ki nga xamee ni dafa bokk ci ay turam muy sallallahu alayhi wa sallam, mu doon kuy leeral. Yomu ci loolu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Busayri yi ma ngi wax ni yonent yépp seenug leer ñoo ngi ko jële woon ci leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kullu ayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi. Wax ni fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yushirna anwaaraha linnaas fi sulami. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonent yëpp seen leer yan yore woon ci leeram lañ ko jële, waaye moom mooy jantum ngëneel. Boo koy misaal ak yonent yi, day mel ni yonent bi jant la, moog yonent ya ci des ñoom ñuy ay biddéew. Saa bu ñaan biddiw baa ngi ne rek jant dafay nekkul, waaye saa bu jant feeñee kenn du waneeti biddéew ba cëg. Xanaa ko tàggoog sagoom na waa ji defoon moom tàggoog sagoom ci bëccëgum dara kam jàkkaarloog asamaan si naan biddiw baa ngi ne. Xëy na moo xamal la mu gis, waaye du woon biddiw moom. Ba tey sun boroom subhaanahu wa taala ci tagg yooyu sëriñ bi wax loolu, mu wax ni ajiram ti daa xan lawu fi muhkami suwari. Yàlla wax na ko ci suuratu Naml ni ko innaka xalal xaqil mubiin, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci dëgg gu fés. Loolu tamit tagg wu rëy la. Waaye ca suuratu Suxruf Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala wax ko ni ko fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Yaa ngi ci yoon wu jub. Innaka ala siratin mustaqim, yaa ngi ci yoon wu jub. Wax ko tamit ni ko wadu ila rabbik innaka la ala hudan mustaqim. Na nga woote jëm ci sa borom, ndax yow kat yaa ngi ci ak jub boo nga xamee ni dafa jub xocci. Loolu aw tagg la wu rëy. Boroomam moo ko wax, du mbindeef moo ko wax de, boroomam subhaanahu wa taala moo ko wax. Waaye woote googu mu ko ne na ngay woote sax jëm ci sa boroom, dem na ba ni ko wa innaka la tad'uuhu ila siratin mustaqim. Yow de yaa ngi leen di woo jëmi leen ci yoon wu jub, yoon wu jub. Wax ko ni ko tamit wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yow de da ngay gindee di tege ci yoon wu jub. Kon yooyu ay tàggale yoo nga xamee ni boroomam subhaanahu wa taala, moom yonent bi, boroomam ci boppam moo ko tagg tagg yooyu, moo ko tagg tagg yooyu. Ci misaal mu gàtt ngir ñu dégg kawe bu wax jooju kawe ci boroomam wax ko ko, ñu toog ci jataay bi, bu sëñ bi toogan fii, Sëñ Tuubaa, ci misaal mu gàtt donte walillaahi almasallu ala, ni jàkk kenn ci mbooloo mi ni kii ak leer la gu bàyyi koo ci man, loolu fa muy egg ci moom ak fa muy egg ci mbooloo mi toog. Wala mu ni jàkk kenn ci mbooloo mi ni ko yow mi yaa ngi ci ak dëgg gu fes. Wala mu ni jàkk kenn ci mbooloo mi ni ko yaa ngi ci yoon wu jub. Wala mu ni jàkk kenn ci mbooloo mi ni ko wool nit ñi jëme leen sa borom, ndax ci jub nga nekk. Wala sëriñ bi ni jàkk kenn ci mbooloo mi ni ko yow kat yaa ngi gindi nit ñi di leen teg ci aw yoon wu jub. Fa muy egg ci mbooloo mi toog ak fa muy egg ci moom moomu ko ñu ko wax. Léegi nag ana moo ki nga xamee ni borom moom bi bind mbindeef yépp moo jàkkaarloo mbindeef yépp wax ci moom loolu. Kon loolu tagg la wu rëy ci sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu mu nekk di gindi mbindeef yi di leen teg ci aw yoon, sëriñ bi mu ngi wax ci Nuuru Daarayni ni wa huwa allazi bihi jalawta alxaalika xan kulli saalikin wa kulli saalika. Mu ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla lay waxal, mu ni ko ci sallallahu alayhi wa sallam ci nga dindee lëndëmu képp kuy sóobu yoonu jub, moo xam ku góor la wala ku jigéen la. Wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit day wommate ci al iman wal islaam wal ihsaan, day wommate ci gëm ak wéy santaane Yàlla ci kaw suuf ak rafetal di sàmmanteeg teggin. Wa qaada bil imaani wal islaami wa ahsanil ihsaani dal islaami, dal islaami moom nag daf caa boole wommatu ci ñeent yooyu, ñett yooyu ñu wax ak taqoo ko. Sëriñ bi xamal nañu ni Xam-xam bu am njariñ kenn mënu koo am lu mooy mu dajale ñeent yooyu, mooy ñett yi ak taqoo leen. Te boo xam ni inna al ilma nafia la yaxuusuhu saxsun illa bi arbaati ashya: al imaanu wal islaamu wal ihsaanu wa dawaamu alayha. Xam-xam bu am njariñ benn jëmm mënu koo am lu mooy ci ñeenti yëf, mooy gëm Yàlla ak wéye santaane Yàlla ak rafetal ak taqoog ñett yooyu. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam bu am njëriñ ci lii rek rek lañ ko mën a amee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la doon wommat mbindeef yi. Waaye suñ boroom subhaanahu wa taala def ko mu amee jukko yu rafet rafet ba wax ni wa innaka la ala xuluqin asimin, ngi sëñ bi waxee woon léegi. Kon loolu ay jaramte daaxan la fii muhkami suwari da ciy dugg, ndax Yàlla daf ko tagg ci jikko ju rafet. Waaye ba mu ko ci taggee, ñun Yàlla daf noo royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañu ñu roy ko ci jikko rek, bu ñu doon wax ci jikko. Waaye Yàlla def ni kii maa ko yóbbal ci yéen, lu mu leen andil jël leen, lu mu leen aaye bàyyi leen. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Waaye wa innaka la ala xuluqin azimin, mel na ni am na tagg wu ko gën a yaatu sax, ndax Yàlla nee na wa in tutiuhu tahtadu, kii daal bu ngeen ko toppee da ngeen gindeeku, da ngeen tege ci yoon. Seen lépp nag bu ngeen ko ci toppee daal tege ci aw yoon. Nit ki nan lay yore këram? Na topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna si nan lay jëflanteeg boroom këram? Na topp njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki nan lay yore ak njabootam? Na topp njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan lay jëflante diggam ak boroomam? Na topp njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diggam ak ay moroomam? Na topp njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa in tutiuhu tahtadu. Yàlla nee ni kii daal bu ngeen ko toppee di ngeen gindee ko tege ci yoon wa. Wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yawmul ahzab, bis bu tar boobu nga xamee ni daanaka mën na noo wax ni jullit ñi gisatuñu woon, jàpp nañ ni moom lislaam day far benn yoon. Sallallahu alayhi wa sallam amee ak dal ak muñ, mën a dékku musiba yi lool. Ci la sun borom subhaanahu wa taala waxee ni yonent bi mën ngeen di defaloo ci moom, di roye ci moom. Lay boobu man ci soratu Lahzab. Kon ci suñ mbir yëpp ni buñ delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek danañ tege ci ak jub. Li ëpp suñ jamono nag léegi, Yàlla nee na wala yonent bi nee na sax, ñoom am na ñoo xam ne seeni nopp sax mënu koo dégg. Waaw, li ñuy bëgg a dégg mooy sëriñ bi nee na. Sëriñ bi lim lay wax ma ngi koy taxale ci wax Yàlla ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nag li nga bëgg sa nopp di ko dégg mooy sëñ bi nee na. Ci sëñ bi nee na sax la nga cay bëgg a dégg mooy la ñuy nettali sëñ bi ci amaana wérut, moom nga cay bëgg a dégg. Li ci ëpp yooyu lay doon. Wala sax amaana la ñuy waxtaanee ci sëñ bi tam doon añub sëñ bi moom lay doon, waaye du doon liggéeyu sëñ bi. Buñ jëlee misaal mu gàtt, ku mel ni Sëñ Tuubaa, fi mu tegan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu wanee ni nan lañ war a toppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana doy sëkk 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 ñoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom lañu war a topp, ci moom lañu war a topp. Sëñ bi, sëriñ sii fi ñëwoon ci ginnaawam, loolee mu nekkan lañ doon yeesal. Kon dañ leen di topp ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du cegeenu nag dañuy topp ñuy wax lu neex ci ñoom rek di ci daanoo jël ak jug rek ca bañ a topp nag ci njub gën nekkoon. Sëriñ Tuubaa ci boppam, sun boroom subhaanahu wa taala ci alquranul karim, suratul Baqara, bi mu leeralee ku gëm Yàlla dëgg-dëgg ni muy mel, ak ku wedd Yàlla dëgg-dëgg ni muy mel, ak ki naafeq mooy ki nekk ci diggante bi. Ku njëkk ka moom àjjana mooy këram, ñaar ñi ci des sawara mooy seen kër. Inna Allaha jaamiul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Ñaar ñi ci des kon sawara mooy seen kër. La ci Yàlla teg mooy yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, waxante ñoom ñëpp ni leen yéen nit ñëpp nag dem leen jaamu ji seen borom, yéen ñëpp jaamu leen seen borom. Sëñ Tuubaa loolee daf koo jël tënk ci ak xasida. Ci biir xasida googee mu ci tënk nag, jël na loolu suñ borom subhaanahu wa taala wax ci alquran ni Wax ko ca ba noppi nag leeral anamuk jaamiyoon nga mooy fan la ñuy jaar ba jaamu Yàlla. Wax ni moom Sëriñ Tuubaa ni yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakumu bima bihi xayrul wara jaakumu. Yéen nit ñépp dem leen jaamu ji seen borom subhaanahu wa taala, waaye ci ngeen jaamoo ko ci li leen gën ji mbindeef andil, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem leen jaamu ji Yàlla te ngeen jaamoo ko ci li leen gën ji mbindeef andil, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu leer na, Sëriñ Tuubaa foofu nit ñëpp la waxal, murit yeeg ñu dul murit ak ñu dooni jullit ak ñu doon lu jullit, ñëpp la waxal, Yàlla waxee ñëpp, ndax annaas la waxal. Ba tey sëriñ bi ci ay mbindam moom wax na ci ni duumu ala sunnati wal ijmaai baxda kitaabillahi bi ijtimaai. Na ngeen sax ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li boroom xam-xam yi dëppoo ci alquran ak sunna ca booloo doon benn. Kon fu leer naa ñu leen teg. Waaye wax ni jaam bi mun la am mukk Yàlla bëgg ko lu mooy dafa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna mahabbata al ilahi laa tunaal illa bi qafwil Mustafa baabi nawal. Loolu mi ngi dëppoog li Yàlla sun borom subhanahu wa taala di wax ci alquran karim ni qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Nee leen buñ bëggee Yàlla rek nañ la topp. Neel gaa yi bu ngeen bëggee Yàlla topp leen ma. Waaye sëriñ bi wax ni ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfe yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lees ko mën a amee. Mooy ridal ilahi wa ridal nabiyi fi amalin bi shar'ihi l mardiyi. Wax tamit ni képp koo nga xamee ni dafa ni dafa bëggee àjjana te nangu wala jaamu Yàlla ci jaare ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko wóor ni ci ak woru la nekk. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maayi xururun yaati. Waaye yaati googu lu ma bàyyi xel la. Sëriñ bi yaati la wax, yaati benn mu nekk lu doon loo nga xamee ni ma ngi am ci jamono ji, muy jamono ji mu doon waxe, wala mu nekk loo nga xamee ni day ñëwi ci jamono ba mu boole ñaar yëpp. Ba doon ni luy ñëwi ci jamono nag lañ koy fiiree, kon egg nañ ca jamono ja. Sëriñ Tuubaa nee na woon rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maayi xururun yaati. Yéen ci Yàlla musal ci yaakaar aljanna ca jaamuwun Yàlla ca teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom sëriñ bi mayam yu bari yim am day wax ni ma ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa léegi kon ana nan la nit di mën a jël sëriñ bi di ko teg ci kaw ni yeey day jéem a suufeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ngi wax ci Nooru Daare ni di wax ni yaa man bihi liya qadayta Arabi wa quttali bihi lisaan al Arabi. Yow mi nga xamee ni ci yonent bi ci nga ma fajale samay aajo, waaye ci nga ma wommatale làmmiñu arab. Moo xam ne Sëriñ Tuubaa nen daan waxe ay arab, ñi namp arab sax da leen a yéem, rawatina nag ñoo xam ne nampun ko. Sëñ bi waxtu jotee ba tey moom sëriñ bi wax ni suñ boroom subhaanahu wa taala dagg na digganteem ak képp koo nga xamee ni du jaamu Yàlla, waaye loolu ma ngi ko ko mayee ci lan? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Battal ilaahu binnabiyi sarmada bayni wa bayna kulli man lam yacbuda. Yàlla dog na sama diggante ak képp koo nga xamee ni du jaamu sun boroom subhaanahu wa taala, ci loolu ma ngi ma ko maye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ni quluubu ahlillaahi lii qad aqbalat bi jaahi maahin lii hulaahu qad jalat. Nee na xoli gaay Yàlla yi, mooy nit Yàlla yi, ñoom ñépp seeni xol dëgmal na ma. Waaye ci lan la ma dëgmale? Ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga jël ñi ànd nag Sëriñ Tuubaa, nga xam ne kenn koo ci beran mu mën a dem ak boppam, ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso, ku mel ni Sëriñ Mandumbe, Cheikh Ibrahima Fall, tafsir alquran Cheikh Ibrahima Fall, ku mel ni Cheikh Mahmoud Gaye, ku mel ni Cheikh Issa Dieng, ku mel ni sama sëriñ ba ci daaru, ñooñ ñëpp nga jël leen Ñu nekkan ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhum wa nafaana bihim, ak ñi nga xamee ni nangul nañ Sëriñ Tuubaa doonte tuddewuñ leen turu murit, comme ne as Seex Alhaaji Malik ak Seex Sidiya Baba, ñoo ñëpp Sëriñ Tuubaa nee na ñoo ñëpp seeni xol dëgmal na ma, waaye dëgmaluma nag ci lenn lu mooy daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ma seeni xol dëgmale ñoo ñëpp nag. Sëriñ bi wax ni yéen ñëpp ci Taysirul Xaabir dénkaane boo xam ne xëy na kon ñu tëje ko, te mooy dafa waxan ni wadum xala sunnati wal kitaabi ma dumta aaqilan fasa jawaabi. Wadum ala sunnati wal kitaabi ma dumta aaqilan fasa jawaabi. Na nga sax ci alquran ak sunna li fekk yaa ngi ànd ak sa xel, li fekk yaa ngi ànd ak sa xel na nga sax ci alquran ak sunna. Kon ku mu ci doon ci ñun war nay fexe ga boppam ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy jàng alquran ci mokkal, waaye di ko jàng ci xam, di ko jëfe, waaye tamit di ci yaru, di ci yaree, di ci yaru, di ci yaree. Jàng gi ci mokkal nag jamono ji bari na lool, waaye ndax xam gi di ko jëfe bari na, ak ndax amee yarub alquran bari na. Kooku ab laaj ñu bokk ñu ñëpp ci jëm ko jàngat. Kon war nañu jéem a yar suñ bopp ci alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ gisee dama dul faral di jëfandikoo baati tubaab yi bari bari, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne adduna bépp dañ ko bokk, yaakaar naa am na neneen nuñ koy waxee mu tasaaroo. Li ci ëpp boo laajee ci ñi ñuy laaj dañuy wax ni yàquteg jukko yi la. Léegi nag jikko yooyu ngir mu defaru fan lan war a dellu? Faaw ñu dellu ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun Yàlla mel na ni bokk na ci natt yim nu natt ba léegi suñ réew yi ñi ko jiite mel na ni ba léegi noppeegun ngir jël njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci kanam ngir ñu koy jàng tege ci aw yoon. Lu ci bëri ci ay xalaat lañ koy teg. Wa in tuti'uhu tahtadu la Yàlla wax, bu ngeen ko toppee rek di ngeen tege ci aw yoon. Ak xalaat buñ mën di indi nag, xalaat buñ mën di indi bu dee luy tegtale wàllu yërmande la, Yàlla sun borom subhaanahu wa taala ëpp nu ko yërmande ci jaam yi, ëpp nu ko yërmande ci jaam yi. Bu dee luy tegtale ak jub la, Yàlla sun borom subhaanahu wa taala gënunu koo xam li gën ci jaamam yi ak la leen di teg ci yoon wu jub. Moom nag moo jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xamalal ma sama jaam yi fi ñuy jaar. Yoon woowu nag ku ko wàcc lum tuuti tuuti da nga ko yëg, lum tuuti tuuti da nga ko yëg. Zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaasi li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarjiun. Yàlla sun borom subhaanahu wa taala mu ngi xamal ni jéeri ji ak géej gi yépp ay yàqute feeñ na ci sababu li nga xamee ni doomu aadama yi ñoo koy fàggu ci seeni loxo. Yàqute yooyu ci feeñ nag ci sababu ci ñoom, Yàlla nee na dama leen a bëgg a muusal aw mettit ci sababu loolu ñu def, ndax ñu dellu ginnaaw ci loolu ñu nekk. Kon saa bu ñu demee ba nga xamee ne rek wàcc nañ yoon wa, lu mu tuuti tuuti danañ ko yëg. Bu boobaa nag dañuy indi ay xalaat yoo nga xamee ni ci suñuy xel lañ koy teg, waaye duñ dellu ca delluwaay ba dëgg-dëgg. Amaana xalaat yooyu ñu koy lëkkaleeg tur woo nga xamee ni lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon la, waaye tur wa lay doon, waaye du doon jëmm ja. Misaal mu gàtt, fii ci Sénégal gi bu yàgguloo yéen a ngi dégg ñu naan dañoo war a andiwaat ko rey ñu rey la. Yaakaar naa peine de mort lañ koy wax ci français, dama déggul français. Waaye ko rey mu rey la ñu rey la googu ci xalaat la tege, waaye du ko rey ñu rey la gi Yàlla tëral. Ndax ko rey mu rey la gi Yàlla tëral, ndax ñii ñu teg ñi àtte fii ci Sénégal jàng nan la lislaam di seet ci ke rey ba ñu war koo rey wala déet. Kon la jiitu woon mooy ñu jàngal leen ko, yar leen ci diine bañ xam ko, doog at di atti ci diine. Waaye léeg-léeg dañuy indi loo xam ne day amee turu diine waaye du tege ci diine. Yal na nu Yàlla teg ci ak jub, ca defal nu mujj gu rafet, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, ca xiir nu ci di jëf lu baax, Ak di yéene lu baax, ak di wax lu baax, ak di yéeneente lu baax, di waxalante lu baax, di jëflante lu baax, tey taqoo lu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.